Leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Teg nañu xeer bu njëkk projet yeesal tali ak defar yeneen yoon yu bees boole ci pavage ci yeneen yoon yi nekk ci marché Ocass bu Touba. Ñu amal ko ci lundi bi yemook 20 fan ci weeru juin ci atum 2022.
Sëñ Muntaxa dafa ne bis bii bés bu baax la pour ndàmbali ci liggéey bi. Ma ñëw fi teew fi, mu yebal sëñ Ahmadou Badiou ak sëñ Baralaat pour ñu defal liggéey bi. Li ma ci mën a wax rek mooy ne dañoo ñëw pour tàmbali liggéey bi. Lii nag ak ñaan la goo xam ne day tax incha allah mu doon liggéey bu mucc ayib. Looloo ñu indi woon ñu tàmbali ko def liggéey bi, Yàlla dimbali ñu ci ñu mën koo sottal ak jàmm. Liggéey bi mooy defaraat yoon yi, tali yi nekk biir marché Ocass. Tali yi am na ci yoo xam ne yoon yoo xam ne amul tali, dañ fay def tali yu bees. Am na yu am tali dañ koy defaraat. Loolu nag moo ñu fi indi woon. Fekk nañ fi aussi benn réseau assainissement boo xam ne danañ ko defar. Bu jaree ñu yokk ko it danañ ko yokk, xam naa danañ ko yokk, ndax boo defee tali rek indi nga imperméabilisation, donc di nga yokk assainissement. Ci boobu la ñuy sukkandiku aussi pour yokk assainissement bi.
Liggéey bi di projet bu yaatu boo xam ni yamul rek ci marché Ocass, waaye yeneen gox yi ci dëkk bi ci la ñu bokk. Bu marché Ocass bi ñu xayma ko ci 1 milliard ci suñuy koppar.
Projet bu global la boo xam ne nii boo xoolee yemul rek ci defaraat marché Ocass, dafa toll ci defaraat yooru Daaru Karim, yooru Tindóori, damay lim nii rek léew ma yëpp, yoonu Baye Kër, yoonu Baye Fall yi fële boo jógee côté Janatu Mbawa ak yoon yëpp ci la bokk, ak contournement Mbacké, jógee autoroute génn dugg biir Mbacké, yoonu Guy Mbind yooyu yëpp ci la bokk. Mais fii ni ñu nekk nii war yoonu yi ñu war a defar fii ci biir marché bi mën na yegg 1 milliard ba 1 milliard yu topp. Te liñ ci njëkk a def mooy 2 kilomètres yoo xam ne ñu ne commerçant yi identifié nañ ko ba pare pour tàmbali ko. Waaw, mais du yem foofu.
Directeur Ageroute zone Thiès Diourbel di Xulta Ndiaye dalal na xelu kilifa yi ni financement bi jàppandi na te dinañu ko door liggéey bi fan yii.
Ndax financement la boo xam ne am nañ ko ba pare, parce que fan yii yëpp yéen a ngi dégg président Macky Sall di wax ci discours am yeeg yëpp naan programme spécial de désenclavement ne 25 000 kilomètres yu mu war a defaraat. Financement da ko am ba pare, da ko am ba pare. Yenn yi projet yi mun na am yenn jafe-jafe financement ndax budget état caisse unique la, priorité yeeg yooyu, mais bii financement bi c'est à part, am nañ ko ba pare. Te bu soobee Yàlla lii ci sëriñ bi lagal incha allah du ci am. Marché Ocass bi am naa yaakaar ne weer ak weer lu topp maximum 2 weer war nañ ko mën a yeggal.
Projet bi mi ngi jaaree ci audience boo xam ni président Macky Sall dalaloon na ci regroupement des opérateurs économiques yi nekk ci Touba. Ñu sant ko lool ci jëf ji, waaye ñaax seen mbokku commerçant yi ñu yombal techniciens yi seenub liggéey.
Marché bi nga xam ne mooy marché Ocass, ñëpp xam ko fii ci Sénégal, mu nekk l'un des marchés les plus importants. Donc bu nee daf ko bëgg a moderniser, commencé ko tey ci ay tali ak ci ay pavage ak ci éclairage public, loolu sant ci rek lañ mën. Projet bu toll noonu nag, képp koo xam ne da nga koy accueillir, yaa nga war ko am. Ñun ni ko seq danañ ko waxtaane ba entreprise bi ko war a defar bu dikkee dana fekk ñun ñu pare ba noppi. Lépp loo xam ne laaj na ko ci waxtaan def nañ ko suñ biir ci sensibiliser nit ñi que ni yëf yi ñoo ko moom, ñun lañ koy defal. Te it dañuy wax ne diggante changer yére, summi yére, sol baneen, rafle xaj na ci waaye du yàgg. Kon nañu muñ, te képp koo xam si ni da nga occupé voie publique bi, mbedd mi, vraiment nga yëkkati la nga fa teg bañ liggéey ba pare, ba bu ko defee ñu xoolaat. Buñ paree itam bëggatuñ li daan am muy occuper voie publique bi de manière anarchique.
Serigne Ahmadou Badawiyu mu Serigne Fallou moo fa teewaloon Serigne Mountakha Mbacké Bassir, àndoon ak Cheikh Bara Lahat, mu yëkkati ay kàddu di sant président Macky Sall, leeral ni marché Ocass bu Touba marché international la, lu ñu ko defar rek yayoo na ko.
Marché bi du ab marché ay luuma ki ay national ak nangam, fii marché international. Parce que boo fi duggee di nga fi gis waa Guinée, di nga fi gis waa Nigéria, di nga fi gis waa Mauritanie, di nga fi gis waa Mali, di nga fi gis waa Gambie, di nga fi gis ñeneen ak ñeneen. Kon nag marché la boo nga xam ne amul benn marché boo xam ne gën na koo rëy ci Sénégal. Amul lu fi nit di def itam ba mu mel ni dañoo faral waa Touba ñu tax ñu di ko def. Déedéet, buñ demee rek démographiquement majorité bi nekk ci marché Ocass bi ak popularité bi nga xam ne moo fi nekk, lu fi président def dafa war, nekkul loo xam ne tey ay farlante la ak ay farlaqoog nangam. Déedéet, fii luñ fi def dafa war. Te xultu moom mi jàng xam na li may wax. Démographiquement lu nit def ci Touba gi dafa war, waaye lu nit defati ci marché Ocass gi itam rawatina dafa war.
Ndax Touba gépp buñ àndandoo woon, bu àdduna sépp àndandoo woon toxu ci Touba te amuñu marché bu mel nii itam, coono dong day am. Kon nag rawatina ñoom ñii nga xam ne tey xam nañ nan la marché bi toll, xam nañ lan la sëriñ bi toll, xam nañ lan la sëriñ bi yanu, ñu wëlbatiku aw sëriñ bi ci foofu. Sëriñ bi mënoon na koo bañ a nangu, ñoom mënoon nañ koo bañ a xalaat, président mënoon naa bañ a maye lii itam, waaye Yàlla dimbali ñu ba ñett yooyu yëpp daje.
Liggéey bi ñoo ngi ko dénk entreprise bii di Henan Chine, ñu fas ko yéenee liggéey ci diirub 2 weer.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.